Maaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci seen i xibaar météo, di ko tënk rek ci seddaay goo xam ne dinañ ko nemmeeku guddi gi ak bërset bi. Bu demee nag ba ci bëccëg gi jàpp ba ngoon nag, dinañ seetlu tàngaay gu tar goo xam ni température yi bi ñu ko seetloo ba léegi altine ba léegi mi ngi yéeg, rawatina nag ci daanaka gaaw gi dina kawe lool ci gox yu bëri, rawatina ci biir dëkk bi jëm ci booru penku bi. Mu jàllee ci leeral xibaar yu ni mel, gis nañ ko ni niir yi ni mi tàmbalee nag ci jóge géej wàllu yaan dugg ci biir dëkk bi, dana fi gën a fees nag ëllëg ci gaaw gi, dinañ ko nemmeeku daanaka ci goxu réew mi yëpp. Teewul nag ci yenn gox yi dinañ fi seen jant bi ba léegi. Bu jàllee ci prévision guddik tey gi, gis nañ que ni ngelaw liy jógee bëj gànnaar jàpp Mauritanie ak Mali di wàlliyaan ñëw ci dëkk bi, dana fi desandi seddaay bi. Température yi dana wàcc bu baax, rawatina ci booru Kolda ñu ngi fi xaarandi fa 10 degré ak 4, 10 degré ak 5 ci booru Kaffrine, 10 degré ak 6 ci diggante Mbour jàpp Fatick. Foofee nag la température yi di gën a wàññeekoo, daanaka seddaay bi foofu lay gën a tare. Waaye tamit di des ci dëkk bi, température yi dina wéy di wàcc, ndax lu li ci des dinañ fa nemmeeku 30 degré 7 jëm ba 20 degré. 20 yooyee nag ñu ngi koy seetlu diggante Kaolack jàpp Tambacounda jëm ci penku bi muy Matam ak Bakel. Ndakaaru Njaay nag ak li ko wër, rawatina booru Thiès, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Buñ jàllee nag ba ci ëllëg ci gaaw gi, danañ gis que ni asamaan si dana wéy di ami niir, yeneen gox yi lay jant bi dana fa fës, waaye niir yi mooy gën a bëri ci réew mi. Ngelaw liy jógee penku nag dana fi desandi, ngelaw loolu moo fi indi tàngaay bi muy harmattan bi. Tàngaay bi dana fi des ba léegi niñ ko seetloo altine ba léegi. Tàngaay nag dana rawati ci gaaw gi ndax température yi dana kawe lool. Ñu ngi fi xaarandi 30 degré 9 jëm ba 40 degré. 40 degré yooyu ñu ngi xaar ci diggante Kaolack jàpp Kaffrine, Tambacounda ba ci booru Kolda ci Casamance bi, jëm nag ci li nga xam ne moom moo jëm ci booru penku dëkk bi. Ñu ngi fay xaarandi 30 degré 9 ci ba ci bëj gànnaaru dëkk bi, li ci mel ni Ndar ñu ngi fay xaarandi 30 degré 6, 30 degré 7 ci booru Podor. Bu ñu seetloo nag température Dakar xawoon na dal, ñu ngi woon ci li yées 30 degré, waaye bi paa nag dafay yéeg niñ ko seetloo ci dëkk bi yëpp. Dakar ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 3, muy température yoo xam ni kawe na, muy tàngaay boo xam ne dañ ko nemmeeku maanaam ci réew mi yëpp ci diggante gaaw bi jëm ci dibeer bi. Mbokk yi nag li ma doon xibaar yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba altine incha allah, di leen ñaan ngeen fanaan ak jàmm te yendoog jàmm ci weekend bi incha allah.